Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañ leen indil émission bu bees tàkk, mooy Faw ñu wax ci. Faw ñu wax ci, li mu ëmb dafa bari. Dinañ wax ci li nga xam ne mooy socio politique, dinañ wax li nga xam ne aussi mooy lëmbee dëkk bi, lépp li nga xam ne mooy débat, muy suscité débat ci kër yi, ci gox yi, lépp dinañ ko mën a waxtaanee. Xanaa kay da ngeen may bàyyi ma xuus rek daal di seeti sama gars yi, ñu daal di waxtaan. Ay ca ñu dem. Sama gars yi, salaamaaleykum, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ça va bien? Nuyu naa la, ma chérie. Sama gars yi, merci, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen dalal sama plateau ak si leen ci jàmm. Ma chérie, naka mu? Yaa ngi ci jàmm?
Marie, maa ngi si jàmm, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax, di la remercier ci invitation bi. Je m'appelle Diary Diallo. Salaamaaleykum mbokk internet yi.
Merci beaucoup. Joxal suñu góor mu ñu présenté wu ba xam.
Waaw, mais asalaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, waa di nuyu ñu fi teew ñëpp, di kontaan bu baax ci invitation bi, di remercier bu baax Marie. Xam nga, di la wax kontaan nañ bu baax a baax a baax, di wax ni tey waxtaan bi dara du yomb, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum téléspectateur Weli FM, Weli TV, di kontaan si yow Marie, émission bi. Voilà, c'est fierté la ma ñëw fekkee émission bi. Sama nom Amdia Tunkara, promoteur culturel, en même temps agent immobilier.
Merci beaucoup Amdia. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Marie, maa ngi lay fay, di bëgg gars yi fi toog ñëpp. Di leen siyaar, di leen shout out, di kontaan ci émission bi. Comme affaire de jeunesse la.
Waaw.
Doomu Tamba. Waaw, comme lañ ciy waxtaan li fi xew rek, nañ ko partagé ñun ñëpp, luñ ci war a sedd rek ñu sedd ko ci. Man la Pape Thiam Pose, ñëpp maa xam, ñëpp gën maa xam ci pose affaire yooyu noonu. Di la bëggee yow, sama doom nday nga, di bëggee gars yi fii toog yëpp. Waaw, di bëggee nice.
Merci beaucoup. Joxal soxna si mu présenté wu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama gars yi, nuyu naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Merci beaucoup Marie ci invitation bi. Je me nomme Adji Astou Mbaye et vraiment merci ci invitation bi.
Merci beaucoup ma chérie, ñoo ko bokk.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Maa ngi tudd Khadija Sow, dëkk Tambacounda, di doomu Tamba. Maa ngi kontaan trop ci invitation bi Marie def, di nuyu nag ñi fi toog ñëpp. Asalaam.
Merci beaucoup Khadija. Bu ko defee rek ñu daal di xuus ci débat bi. Tey nag dañoo bëgg waxtaane benn phénomène bi nga xam ne mu ngi lëmbee réseaux sociaux yi, muy allumette. Allumette di nekk phénomène boo xam ne jigéen day liggéey góor pour mën koo jàpp. Est-ce que yaakaar ngeen ni pour am góor faw ngeen liggéey ko, wala séduction yi fi nekk, ndax mën nañ ko def wala mënuñu koo def? Diary, maa ngi lay poser question boobu, comme yow jigéen nga, mën nga cee gën a xuus.
Merci Marie. Man sama xalaat bu gàtt, pour man affaire allumette yi, c'est des enfantillages quoi. Parce que pour man beneen mën ngaa séduire sa góor, ce serait mieux, ou bien nga def leneen loo xam ne dina la nopp. Yow yaay def loo xam ne góor dina la nopp, nga téye ko sa loxo, waaye pas ay allumettes, c'est des choses inutiles quoi, je pense bien.
D'accord, sëñ bi Kalsane, xanaa nga xaw cee sànni ay kàddu rek.
Ah, man de temps yii yëpp moom sama xel mi sax daa am ci ko bi nekk. Est-ce que almetuñ moom?
Est-ce que allumette, waaw, loolu mën naa ne.
Waaw, almet yi dafa mel ne lu insisté la de. Man temps yi sama xel Sama xel mi dafa am ci ko bi nekk trop, mais pour man mooy loolu daal.
Loolu mën naa ne.
En tout cas daal, pour man góor nga fexe nax ko ba am ko moo gën nga koy almet pour jàpp ko, affaire yooyu noonu quoi.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu moo ci sama xalaat quand même.
Waaw, am jëlan nga xalaat ci loolu, ci allumette bi?
Waaw, c'est par rapport allumette bi.
Est-ce que tam góor jar na loolu?
Waaw, mais ça dépend si situation bi nga koy fekkee, parce que tamit bu dee jigéen la, jigéen boo xam ne da nga koy tàkk tey, l'islam wax nañ ko war nga mën a def loo xam ne que day toog ci biir kër. Maanaam tey bu dee liggéey boo xam ne que positivement lay nekk, da nga koy liggéey parce que da nga ko bëgg a tàkk, yéen bi nga am si moom pour tàkk la. Mais jamono bu ñu toll nii, xale jigéen ñi d'abord lañ lay liggéey ba pare boole si mbaraan bu métti, te mbaraankat boo gis da doy.
Yow da nga mën nga.
Non, dañuy wax loo xam ne loolu moo fi nekk, parce que gars yi dañuy ñëw ba pare gëm loola, liggéey loola, nga gëm leen, bëgg leen, jaral la lu nekk, li nga am nga
doy. Kuy dem liggéey nit pour mu dem sëriñ da koo bëgg, mais bëggul affaire pour de passage comme ça.
Mais yaakaar nga ndax bu la liggéey, ndax si sëy la koy basé wu, mën na la liggéey ndax lépp li nga yore, li nga war a jox sa papa ak sa yaay, jigéen nga koy jox. Nga xam nañ.
Waaw, li nga wax tamit intéressant na, comme ci religion bi kon bay na may nañ jigéen mu liggéey jëkkëram ci anam yoo xam ne pour sëy la.
Waaw, bu fekk si benn condition, tey nga fekk sa jëkkër mu nekk koo xam ne day fooyee xaalis. Jigéen boo xam ne ni sa jëkkër day fooyee xaalis, day pasar pasar fu nekk, tey mën nga liggéey sa jëkkër ndax lépp lu mu alal bu mu yore mu delloo ko si biir
kër. Avec lui Marie. Man je pense pas que nit mën nga liggéey nit.
Waaw, am ja da nga koy abal mu Wax
pour question.
Amul benn religion bu la permettre pour nga liggéey sa jëkkër. Amul.
Insisté wul ci benn religion.
Maa ngi jéggalu, comme li nga wax ci base boobu laa bëggoon a tontu. Li ngay wax souvent dañuy dégg ñu naan ni am nga droit liggéey sa jëkkër wala am nga droit liggéey góor bu dee bëgg nga ko wala bëgg nga sëy seen diggante. Mais je pense que ci almetu bi ñuy wax ni instant bi, c'est pas loo xam ne xale jigéen ñi dañ ko def pour liggéey, ay futilité la, parce que lu doon jar
C'est des futilités, moi je pense.
Affaire de almet bi nii, loolu buzz la quoi.
juróom genre cadre almet laa doon wax, lu doon jaar juróom
Jaayee
Waaw, loolu dëgg la.
nga naan 7500 lay jar.
May ko mu ñëw.
Côté boobu, ci cadre boobu la ñuy wax. Te boo seetloo, xam nga xale jigéen ñi defuñu ko pour nit ki sëy ak moom wala dara. Boo seetloo ñi ngay gis ñu koy def yëpp, lan la ñuy wax? Ay waay, bu dee góor bi la, yal na ma Yàlla may Viviane, yal na ma Yàlla, donc.
C'est ay faux la quoi.
Waaw, mais man tey jigéen buy dem ba di liggéey si góor, day yaakaar ci moom. Góor bu tekkiwul dara, jigéen amul jot pour liggéey ko.
Ben, bien sûr.
Parce que elles sont matérialistes, maanaam dañuy jël alal jiital ko. Góor tey, góor bu am alal moo gën a sonn, dañ lay liggéey gauche ak droite.
Pardon Amdia, dañ fiy gis góor boo xamante ne yorul dara te du tee dangay gis jigéen boo xam ne da koy jaral mu liggéey ko pour rek mu yem ci moom, parce que am na góor yoo xamante ne du ñu yem ci benn jigéen.
Waaw, da nga koy may mu ñëw tuuti.
Loolu day am, te yow jigéen bi da lay jaral nga def tout pour nga am ko, nga ñàkk lépp loo am nga defal ko ko, te moom du yem ci yow.
Est-ce que ñooñu tamit du jaaytaar yi comme li ñuy wax? Góoru jaaytaar yi aussi Day am.
Waaw, loolu day am parce que mooy jigéen, mooy góor jaay taar.
Waaw, mais li la nekkee góor jaaytaar, noonu la jigéen jaaytaar am, parce que tey ñun góor yi bëgg nañ jigéen ñëpp moom la ñuy coow di wax xale bi mu ngi si mode bi, lu muy sol, affaire yooyu attirantement, comprendre nga. Mais góor tamit, jigéen tamit day tey xale jigéen lan la ñuy wax? Man kenn du ma jëlee si néegu ñax, war ngaa dugal, war maa dugal si zinc.
Daa wax dëgg xam.
Non, mais non, parce que d'abord ñu ngi jëtal matérialiste.
Daa wax dëgg.
Yaa ngi comprendre?
Question matérialiste, gis nga nit ku nekk boo xam ne foo jaar.
Jaari Jaari may ñu gis nga jamono ji ñu toll, àdduna bi cin liy baxle benn ruqu seddul.
Wallaay.
Wallaay.
Góor ñi dañuy yëngal fii, jigéen ñi di yëngal fii. Mais affaire dafa toll foo xam ne nekkatul ci góor ñi la ñu war a liggéey, intérêt bi léegi moo ëpp. Jaari sëfa la def, jaar dafa war a pose, dafa war a def jasneer bu baax. Léegi ka ngay liggéey du amour moo tax nga koy liggéey, intérêt moo tax nga koy liggéey.
Surtout.
Bëgg dafa bëri façon, dafa am xemmem.
Dëgg la.
Micro bi, micro, s'il te plaît.
Yaa ngi dégg? Bëgg dafa am xemmem, am fan. Xale jigéen bëggatuñu, dañuy fan.
Ah bon?
Barke Xalifa.
Xale jigéen.
Non, wax na dëgg, wax na dëgg.
Gëwuma ko.
Non, wuy ma, wax na dëgg de, xoolal.
Ñi faaleen.
Xoolal.
Ñi faa ñi faaleen.
Jaari, jaari, wuyu ma.
Pap.
Wuyu ma, Pape Thiam ay wax de.
Pap.
Bëgg nga ca tubaab ya.
Pap, Pap.
Barki Cheikh Fall.
Dañ ciy xool, dañ ciy gis benn gel.
Tubaab yi Waaw, déglu ma, tubaab yi ñooy bëggante ba màggee di fóonante.
Ñun duñu ay nit ba.
Waaw, wuy leen ma.
Suñu mère yi, suñu maam.
Waaw, may ko mu ñëw.
Papa yi ba lu leen jara dañ koy def. Xanaa duñu ay
Waaw, démb ak tey du benn.
Waaw,
Ba tey benn
Démb ak tey du benn.
Pas pour dolli.
Bëggatu leen, da ngeen di faa, nañu waxante dëgg.
Non, bu wax tubaab yi ñoo bëgg bëggante.
May ko mu ñëw, Pape Thiam, may ko mu ñëw.
Xalifa Babacar Sy, kii ko rafet lay wër.
Dañoo matérialiste.
Aji mbay mi.
Waaw, may ko mu ñëw, jaar, may ko mu ñëw. Waaw, may ko mu ñëw.
Débat bi désigné.
Barki Serigne Bamba, kii ko rafet lay wër.
Waaw.
Weddi
Bu ko neexee, mais c'est son choix loolu.
Kii góor ko rafet lay wër. Barki Serigne Bamba, ñu rafet lay wër.
Waaw, loolu dëgg la.
Weddi li ma la wax.
Léegi.
Waaw, wuy ma, léegi Léegi jox ko mu.
Xam naa faram.
Xam nga la mooy problème bi.
Léegi jox ko.
Xam nga la mooy problème bi.
Léegi yow soxlaa ji, yow may leen ma Elsan, may leen ma mu xaw a argumenté. May leen ko mu argumenté ba xam.
Alhamdulilah, Pape, li nga wax bañuma ko.
Déedéet, du ko wedd.
Attends, attends.
May ko rek, may ko.
Waaw, d'accord.
Kan la ci dëkk bi?
Waaw, d'accord, nañ commencé, amul problème, man bañuma loolu. Mais alhamdulilah ba nga xamante ne su ma bëggee góor bu rafet tamit, Yàlla wërsëgale na ma góor yu ma mës a nekkal ci këru àdduna, nekkuma ak ñoom pour intérêt, xooluma ñaar dërëm wala xooluma tarafatal ay ne si.
Yow moom yaay Yow moom yaay defaraat.
Walaay ndeysaan, walaay, wuy ma. Mais dafa am Pap, Pap.
Waa léegi Micro bi dal di ci bàyyi xel bu baax, micro bi.
Mooy defaraate.
Waaw, wuy ma.
Kii moom bu la bëggee.
Waaw, loolu dëgg la moom, waaw, moom noonu la. Waaw, da ngay déglu ma benn affaire.
Waaye lu tax kii bëggul ko ñaaw?
Waa loolu góor la.
Waaw, Thiam, Thiam, may ma yow, Thiam.
Waa léegi.
Thiam.
Yow yaay ni takk jabar bu gën a rafet biir Tamba. Yaay ni takk jabar bu gën a rafet biir Tamba.
Waaye lu tax
Thiam.
Wuy ma.
Thiam.
Wuy ma Khadija, may leen, waaw, may leen Khadija mu ñëw tuuti parce que boobu ba tey waxul.
Barki Yàlla lu muy wax.
Jaari, jaari, noppi, may leen jaari, may leen Khadija ñëwal, soxna Khadija ñëwal, parce que boobu tey débat bi ci ñi la
Thiam soxna, wuy ma.
Man fu mu nekk nii damaa yëg ci kaw.
concentré wu. Waaw, da ngaa yéeg.
Débat bi commencé gul sax. Pape Thiam, jëlal sa temps.
Wuy leen ma rek, may leen ko mu ñëw.
Man dafa am benn fu ma bëgg ñu teg si ndox.
Waaw.
Léegi
Lan nga xalaat ci loolu? Est-ce que góor jar na loolu tamit, Khadija?
Parce que tamit almet dafa am solo. Gis nga tey si xale yi jigéen jamono bu ñu toll nii, mbaraan bi mosoo gis mbaraankat bu doylu. Comme laa la wax, da nga gis benn samedi.
Comme milliardaire bu dul doylu rek, koo xam ne day liggéey xaalis suba ba ngoon.
Jaari, da ngay may da nga koy may mu
Kii dem ba di mbaraan comme mbëggeel amu fa, amul xolu mbëgg.
Waaw, léegi lii problème.
Dañu wax dëgg.
Lii problème
Parce que tey xam la moo xam fa laa koy basé wu. Di nga ànd ak benn jaari boo xamee ni que situation familiale yi du ñu benn. Comme nga yow jigéen bi, xam nga sa situation familiale du benn, bañ nga liggéey ba nga am argent facile.
Très bien.
Lan moo la koy permettre?
Très bien donc.
Nañu wax dëgg, lan moo la koy permettre tey? Lan la da ngay teg bët sama copine lu mu am tey, man Am war naa am iPhone.
Nañ dégluwante rek.
Xoolal xale bu jigéen boo gis. Dërëm ñëwul si kalpeem, mais xoolal téléphone mu muy doxantu.
Surtout.
200 000 wala 300 000 lay jar.
Yaa ngi Désorienté si débat bi parce que liggéey lañ ñuy wax.
Waaw, mais lépp lépp si cadre liggéey, xam nga la ma dama ne la cadre liggéey bi.
Débat bi Waaw.
Lu tax ma wax loolu? Parce que tey xale jigéen bu ñu nee ba di liggéey góor, nekk góor bu am yaakaar, yaakaar nañ ci moom dinañ am loolu ak loolu, muy seen sëba, muy seen duñ liggéey kenn koo xam ne amul liggéey.
Am jaa d'accord ma di nga gis ko amul dara muy liggéey góor koo xam ne amul dara.
Am jaa, man côté boobu laa doon wax sànq.
Loolu moom ñun ay jigéen lañ, xam nañ ci dara.
May kii jaari.
Parce que nee naa la di nga gis jigéen boo xamante ni day am sax yenu plaatu naanaam di jaay, fekk mu ngi bëgg benn góor boo xamante ni amul xëy, te du tee góor boobu respecté wu ko, joxu ko gëddam, joxu ko cëram, ba mu jaral ko moom mu yóbbu ko ci sëriñ liggéey ko ngir rek mu yem ci moom.
Dañ koy may mu
Am na ci droit parce que da koo bëgg.
Waaw.
Te mu yem ci moom.
Mais da koo liggéey pour mu takk ko wala da koo liggéey pour mu bëgg ko?
Te moom lu liggéey. Mais boo déggee may la mu liggéey, mais jigéen du liggéey góor pour mu koy doxaan rek.
Mu ne góor bi amul dara, liggéey
L'islam dafa ne l'islam dafa ne góor am nga droit liggéey sa jabar pour mu toog D'une condition.
Am jaa, man su ma demee ba jël sama ñaar dërëm ci sëriñ pour góor boobu takk ma, ma doon soxnaam mooy tax, mais pas ma jël sama dërëm yóbbu ko ci sëriñ yàq ko fa pour man
Loolu jigéen ñëpp la. Jigéen bu la dàq mbaraan du jël góor boo xam ne amul.
Waaw, tegal sa baaraam foofu, dinañ fa ñëwaat jaari, dinañ fa ñëwaat.
Mbaraan la rek
Waa léegi comme wax nañ ci waxu liggéeyante bi, est-ce que xalaatoo leen tamit allumette bi ak influence bi réseaux sociaux yi am, future génération bi di ñëw, est-ce que duñu xalaat ni maraboutage rek mooy téye góor? Loolu tam faw ñu wax ci génération bi.
Xam nga lan mooy indi loolu? Gis nga maraboutage dama koy indi, ñàkk jonge si la bokk.
Waaw, loolu dëgg.
Di nga yore sa Alaaji teg ko sa biir kër, teg ko. Gis nga, di nga yore sa Alaaji.
Ñàkk bañ a sa bopp.
Xoolal. Gis nga, di nga yore sa Alaaji. Xoolal tey boo gisee góor buy dem ba di xool feneen, wala tey nga dem ba di wóolu sëriñ pour téye sa jëkkër, comme da nga wóolu sa bopp.
Pour man loolu Du ñàkk gëm sa bopp.
Jigéen bu demee ba di wóolu sëriñ.
Xam la mooy problème bi? Xam la mooy problème bi? New génération bii nii, booy liñ bëgg, nga xam ne bëgg nañ sol yére bu rafet, bëgg nañ lu ñu sol benn yoon duñ ko solaat. Booy yi ci bëri lu ñu sol dem yóbbu ko soirée samedi prochain duñ ko solaat. Gis nga loolu ku ko bëgg a dund te sa papa yorul alal joo ko dundee.
Waxuñu la sa papa bu
Déglu ma rek, déglu ma ñëw. Sa papa yorul alal boo ko dundee, amoo mag bu ko am lu nga wekk ko yow te yow liggéeyoo, xëyoo, gontoo, yoroo, yetoo, bëgg yor téléphone bu cher. Yaa ngi dégg? Ci mbaraan rek ngay dëkk. Booy bëri fii nii mooy loolu, amuñu benn copain. Li Pape Thiam wax léegi dëgg la.
Lan ngay conseillé future génération bi nga xam ne ñoom ñoo ci cadre
Yaa ngi dégg? Da ngay déglu ma wax da ngay déglu ma wax la, da ngay déglu ma wax la. Maanaam booy dañuy am far boo xamante ni jaaykatu bi yére la comme man, am far boo xamante ni sëfa lay jaay, am far boo xamante ni Jakarta la yor.
Da nga foog ni
Jakarta la, déglu rek, déglu rek, Jakarta la yor. Booy yi koo ci gis am na 100 far ak juróom-benn, 106 lañ yor. Loolu, mais loolu bëgg mën na si am.
Damaa bëgg ñi ban benn.
Loolu bëgg loolu.
Jigéen ñi nañ ko arrêté.
Mais est-ce que loolu bëgg mën na si am?
Beneen jot lu dul ay nekk fii di mbaraan ay gauche ak droite ak ñett ak ñeent, nit ñi dépassé nañ niveau boobu.
Yow jaare ñaar far nga am.
Xam lan la ñam.
Jaare yow Sa diggante Yàlla, sa diggante Yàlla, Sa diggante Yàlla yow benn far nga am.
far laa am. Ici je suis fidèle.
Waaw, loolu dafa leer, loolu dafa leer. Wuy ma.
Benn far laa am.
Wuy ma, léegi nañ bàyyi
Fallou, benn far laa
Baax na ba émission bi jeex man a yow.
Ma ne Kalsaan, man la léegi dañoo pare ci débat boobu, comme leeral nañ ci côté boobu noonu.
Damaa bëgg ñi bàyyi di désigner jigéen ñi comme ay mbaraan
Léegi dañuy bëgg a waxtaanee maanaam lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñooy ñëw ci réseaux sociaux, xale yi di ko seetaan?
Jigéen ñi léegi dañoo gëm sa bopp, Dañuy liggéey.
Lan nga leen di conseiller pour ñu bañ a xool loolu wala?
Li may wax si réseaux sociaux yi, gis nga réseaux sociaux yi am na lu positif, am na lu négatif, ku nekk ak li nga yàlloon.
Nañ wax ci waxu conseil,
Mooy ba si TikTok, jamono boo xam ne que jamono TikTok lañ sol te bu dee da nga solo commercial, li waaye yore produit bi nga bëgg a jàlle, mun nga ko jàlle si réseaux sociaux nii na. Mais ak nit tamit, xoolal Sénégal, influenceurs yoo xam ne ni que lu bon la ñuy wax suba ba ngoon, ñoom la ñuy suivre. Seetlu rek benn nit boo xam ne day taxaw fële di saaga, di wax lu nekk, moom la ñuy suivre. Mais kii wax waxu diine wala kii wax yoo xam ne da lay lu mu dee boo ko déglu dina la yóbbu feneen, duñ ko mës a déglu, ay vie sax duñ ko am. C'est-à-dire jamono muñ toll ñi ñoo bëgg lu bon.
May leen kon ndaw yi war nañ bàyyi xel bu baax a baax ci li baax ci réseaux sociaux yi ñu jël ko, li bon ñu
Mais c'est ça, réseaux sociaux pour loolu
Gis nga am jaa saaga Saaga saaga.
Léegi merci beaucoup. Léegi yow lan ngay gis ci réseaux sociaux yi?
Attends, xaaral ma expliquer La.
Waaw.
Saaga fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Saaga du tey en fait. Xam nga réseaux sociaux yi moo tax nit di am fit di saaga ci réseaux sociaux. Xam nga loolu fit la. Mais Sénégal ñëpp xam nañ da ngay dugg ci benn kër, parfois ñii dañ koy désigner ci olof yi wala ci neen di la saaga loo xam ne mooy loolu, saaga sa doom ou quelque chose. Man pour man nouvelle génération bii di ñëw, toute éducation de base, lépp loo gis ci àdduna éducation de base, c'est très important, parce que nit boo demee ba ñu lay influencer, da nga amul éducation de base boo xam ne tax na dinañ nërmel sa xel bi. Foog nga am début boo xam ne fondement bu baax. ba boo màggee kenn du nërmel sa xel bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup, Diary. Merci beaucoup Diary. Ñu dem ci Adji.
Waaw, mooy Marie, fi jaari daanelee foofu laa bëgg a jëlee. Parce que am na benn instant boo xamante ne jamono ji jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne boole nañ ña bokk ak ña bokkul ñëpp, boole leen dans une même cadre, te fekk li Yàlla xam doy na. Xam nga Tey allumette bii nii am na ñoo xamante ne duñ ko sax, bu ñu xoolee statut yi gis ko sax dañ koy passé, musuñu kaa xool sax ba jeexal ko. Am na ñoo xamante ne focaliser wu nañ ci ba mu jaral leen essayé nañ ko. Am na ñoo xamante ne defuñu ko sax seen xel parce que tal nañ leneen. Gis nga jamono ji fu mu toll nii, tembe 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 fu mu toll nii, ku tal mbaraan yow yaa tal mbaraan, ku tal nekk si dundu safaan yow yaa tal dundu safaan. Mais dafa am esprit boo xam ne tey je pense que ni xale jigéen ñi am nañ ko, muy esprit de dépassement. Soxla nañ dëgg la, da ngay bëgg takk cheveux, da ngay bëgg sol jean, da ngay bëgg jënd yére, te dara yombatul, te doo am far bu lay may ñaar dërëm pour jox la ko. Certes di nga gis benn semaine koo xamante ne dina la may, góor yi mayeetuñu, parce que tey ñaan ñi da ngay gis gens ñi nga bëgg leen te Yàlla rek tax, mais ñoom duñ la ko xamal.
Ndox may ko jaari, may ko jaari, may ko jaari.
Waaw, mais tey.
Waaw, am ja maa ngi ñëw, am ja maa ngi ñëw.
Tu vois, léegi du coup tu n'es pas acharné pour nekk ak nit ki pour xaalisam wala dara.
Waaw.
Yow xamoo ne nit ki mu ngi taaba taaba di am li muy am, bëgg am na ba tey. Mais gis nga almet bi nit ñi focaliser wuñu si, tu vois.
Merci beaucoup Adji, merci beaucoup Adji, merci beaucoup Adji. Fi nga kii rek laay daanale.
Non, xam nga li problème bi.
Pape Thiam, gaawal mu nekk bref.
Nee naa la ba tàyyi bëgg amatu fii.
Waaw.
Bëggantee nga ca tubaab ya. Xale yi fii dañuy xemem. Barke Xalifa Babacar dañuy gis nga jantal nga coofe. C'est que xam nga góor
Pape
Pape Thiam la bëgg
xam na da nga may déglu ma waaye yow xam
Thiam mooy jantal.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw.
nga liy jantal. Dama lay wax. Góor dama lay wax góor ñett yi moo ci xolal góor waa de
Jaari, jaari, may leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw.
Trésor jigéen nekk lan
waaye da nga may déglu.
Ni jigéen yi di leen xemmem, yéen noonu ngeen di xemmemee góor yi.
mooy jantal? Xeme mi góor jigéen lan mooy jantal te jigéen nekk
Waa da nga may déglu ma wax la.
Waaw, mais
trésor.
Waa léegi may leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw.
Waa da nga may déglu. Aji Mbay déglu ma.
non, Pape Thiam, yow li ngay wax xam nga ko, mais nit ki booy wax
Ab aji déglu ma.
May ko,
waxal loo xamante ne
Affaire du daal yu xat du daal yu xat.
bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax ba daaneel,
Aji, léegi déglu ko, aji, déglu ko léegi.
Affaire du daal yu xat def leen ndànk rek.
may ko mu wax ba daaneel, may ko mu wax ba daaneel.
Ñetti góor ñi ñoo am. Góor gu rafet, góor gu am xaalis, góor bu am xaalis, góor bu rafet ak góor bu am xaalis ak góor bu yorul dara.
Micro bi del ci bàyyi xel.
Ñetti góor yooyu ñoo am. Jigéen dina dugg ci góor ngir dafa rafet, ngir ànd ak moom pour plaisir.
Ba pare am bayre.
D'accord.
Di la defal lu ne yow ku jigéen ki nga koy def. Am na. Jigéen dafay dox taxaw di doxaan góor, mais du doxaan góor bu ñaaw. Jigéen day doxaan góor ngir turam.
Mooy femme ngay wax.
Ñëw ba ci yow am na wala amul Fallou?
Waaw, bëri na.
Fallou waxuma nii de, dama li ma lay wax am na wala amul.
Waaw,
Waaw, moom laa lay wax, loolu yëpp ci lay daanale.
bari na.
Loolu am na. Ah, yéen ñëpp ku nekk joxe ngeen seen point de vue ci li nga xam ne loolu. Dañuy daal di jàll rek ci deuxième phase bi, mooy li nga xam ne mooy arrivée président de la République fii ci Sénégal oriental. Ñu gis ni jeunes yi bëri dañoo génn ci mbedd mi. Ah, man lu ma yéem loo xam ne est-ce que jeunesse bi aussi jéem nañoo wax seen souci président de la République bañ taxawee ci mbedd mi? Est-ce que ci naaj bu tàng bi depuis 7 heures du matin ba 15 heures, est-ce que tamit xam nañ seen souci président bi?
Marie, pour man dafa am cadre jeunesse bu conscient ak cadre jeunesse boo xam ne ils sont pas conscients.
Waaw, man dama ñëw si yow. Allez.
Gis nga jamonoy politique 1960 yi dañ coo dépassé. Nit ñi am nañ leneen lu ñuy xalaat, am nañ beneen vision bu ñu am. Bëgg nañ ko def preuve balaa ñu koy dënk suñu réew. En fait ñun dañoo bokk ñoo xam ne ñun ñooy tànn suñu président. Loolu dafa jeex ci àdduna, tu vois. Mënuma comprendre jamono gii nu mu depuis politique 1960 mu ngi existé suñu dëkk ba léegi. Ay mai 3000 pour nga dem taxawal nit ci métin, ay mai 5000 pour dem taxawal nit ci métin. Pour man jeunesse bi dañoo war a dépasser loolu. Wane nañ suñu bopp le 8 mars. Ku nekk xale yi wane nañ seen bopp 7 mars yi, xale yi ku nekk wane nañ seen bopp. Ñëpp jox gëdd jeunesse su Sénégal ni léegi jeunesse yi am nañ jom, jug nañ. Mais quand je vois le président venir ici, ñan ñoo koy njëkk a gunge? Mooy jeunesse yi. Gis nga jeunesse yi koy gunge, politique foule la rek. Ah, ils sont pas d'accord avec lui du tout. Politique foule rek la, te parce que dañ leen di jox xaalis. Xam nga koo xiifal ba pare, xiifal ko, xiifal ko, bu amee 3000 day dem, bu amee 10 000 day am.
Waaw, merci beaucoup
Jaari
Waaw, mais
Diary, dinaa la
jaari
man
merci beaucoup.
jaari
li may wax si
Dina may
jaari dogguma la foofu
accueil
noonu, may Aji Mbay mu ñëw ba pare nga doog a ñëw.
noonu.
président bi.
Man ci fi ngay waxee cadre boobu noonu, j'en suis parfaitement d'accord, parce que mën naa ne man bokk naa ci expérience boobu noonu. Am na koo xamante ne daan naa ànd ak moom, daan naa politique, daf ma daan jaral ma génn sama kër 2 jours topp ko ci àll bi, fu nekk ma dugg fa, fu nekk ma génn fa. Man dugg dund naa ko man. Kon boog ba ma demee li gën a ndaw ci li ma ko doon laaj, li gën a ndaw loo xamante ne donte mën naa ko amal sama bopp, mais ab nit moo toog conseiller ma ne ma yaa ngi doon rey sa bopp ba mu jaral la nga tëdd feebar te fajuñu la. Léegi dama lay laaj ngir Yàlla, wool ki nga doon reyal sa bopp, nga woo ko ne ko lii nga soxla, bu la ko joxee ma jox la double bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ma woo kooku ne ko ah man de dama ma nekk Dakar, mais problème bii laa am, bii ak bii ak bii. Mu ne ma je te rappelle. Gis nga je te rappelle boobu ba tey jii ma toogee fii di wax ak yow, Man Mbaye mosuñu maa rappelé.
Man pour man.
Donc man
Wuy leen ma may non non, jaari jaari, après di nga ñëwaat, di nga ñëwaat. Nañ def tour bi, joxal Khadija bi nga xam ne Moom ci Gune Kassé la bokk, moom mën naa gën a mën a xuus ci loolu noonu, moo tax ma invité ko tey.
toog 2 jours sama kër.
Ok Marie, merci beaucoup. Man moom politique, mun naa wax ne du sama affaire. Mais soo gisee ma dugg ci, ba ma xuus ci te ba ma yegg, ba ma dégg foo xamante ni président war na ñëw Tamba, ñun ñëpp ñu génn, jeune bi, jeunesse yi teeru ko. Parce que Kassé moo ko waral. Kassé ñun dëkk nañ ak moom. Plateau Kassé bàyyiwuñu dara. Kassé bëgg na jeunesse bi, Kassé toppatoo na jeunesse bi, Kassé lijjanti na jeunesse bi. Te li ñu Non, non.
Tu sais Khadija, on n'est pas là pour promotion.
Non, promotion, mais damay wax ki tax man ma dugg ci politique.
Waaw, déedéet, ma politique la ñu wax en général. En général la ñu wax.
Damay wax li tax ma dugg ci.
Am na si.
En général la ñuy wax.
Waaw, mais li nga si wax.
Man moo tax ma dugg ci.
Waaw, loolu la, en général la ñuy
dugg ci.
Voilà.
Man musuma ànd ak les police Ma génn dugg taxaw ci naaj.
Effectivement, Marie, man li ma siy wax ci côté politique.
Jox la benn 5000 du ñëw.
Waaw, merci Khadija.
Des jeunes, c'est très important.
Waaw, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Dañ la may benn 1000 francs, Dañ laa utiliser ba nga feebar sànni la.
May ko mu ñëw.
Waaw, voilà, mais ñun kese am na loo xamante ni def na ko suñu biir koñ. Tey bu woowee jeunesse bi suñu biir koñ, bu woowee xale jigéen ñi, woo xale góor yi koñ bi, dañuy génn parce que njëriñ nañu. Am na lu ñu jox, xaw ma la ci kanam.
Waaw.
Mais instant bi ñun, instant bi, parce que man c'est la première fois may dugg ci politique.
Moo tax nag ma ne la
Waaw, xaw ma luy politique.
Moom dafa toll ci stade.
Voilà.
Ñu koy iri pour mu ñëw.
Voilà.
Yow Khadija, yow fi nga nekk, man comprendre naa ko bu baax.
Waa léegi merci beaucoup Khadija.
Parce que gis nga Khadija, fi mu toll nii, tolloon naa fa ay jamono. Gis nga suñ la soxlaa, danañ la tarbiyu, danañ nekk si yow, danañ la loo bëgg yow ci yow.
Nañ bàyyi am may leen ma, may leen ma.
Dama lay wax, man yaakaaruma ci politique.
Micro bi.
Oto bu fay la rek, boo ko poussé mu tàkk mu bàyyi la. Yaa ngi dégg wax? Ñun Yàlla daf ñoo dimbali. Barke Xalifa Babacar Si, musuma politique, musuma ànd ak kenn. Te mën naa ni
Man Sidi Kaba, il est à 2 mètres de chez moi, musuma ci
dugg. Waxi Sidi Kaba, man mën naa la Tamba sax mën nañoo jël exemple ci man. Man bi ma fiy ñëw, place pause amu fi. Barke Xalifa Babacar, man yaakaaruma ci ndey, yaakaaruma ci baay, ci micro laay waxee. Mais Tamba, xam nga la moo leen sonal? Sama mag a ngi kaw. Xam nga Tamba la moo leen sonal? Dañuy yaakaar ci politicien. Man damay rus wala wazim da ngay toog buntu kër Sidi Kaba, ñëpp laal seeni basan.
Man Sidiki suñu kër benn kii moo nekk suñu, musuma fa dugg.
Da nga déglu Nit ñi dañoo jàpp Fallou, nit ñi dañoo jàpp ne tekki politicien la.
Ci micro laay waxee.
Déedéet. Gis nga dama lay wax Yonent Yàlla Yusufa.
ci mbirum politique rek. Bu leen tudd tur.
Yonent Yàlla Yusufa moo ëpp alal ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Te pourtant ba mu dee, suñu borom da koo mbugal. Àdduna du alal. Ñun dañoo jàpp da nga topp ci politicien du naaw. Xool nit mën nga jaay puusa nga am sa fulla. Man maa ngi pose Tamba, ñëpp am fi xam te juddoowu ma fii.
Dëgg la.
Nit da ngay am fulla.
Waaw, merci beaucoup. Damay daal di
man su ma gisee ci topp politicien de, ab xaj rek laa lay jàppe.
Waaw, merci beaucoup.
Xam nga la mooy problème?
Merci beaucoup.
Xam nga la mooy problème bi pour l'instant nii? Xam nga la mooy problème?
Waxal yow kii.
Man dama jàpp ne jeunesse bi bu ñu amoon ci leneen luñ téye.
Waaw.
Ah, benn politicien du ñëw fii di leen may 3000 francs, 4000 francs.
Merci beaucoup.
Ñu si ñuy topp.
Loolu laa la wax sànq, mooy xiifal bi ma leen doon wax.
Question de 3000 francs wala 2000 francs.
Jaari micro bi, da ngeen may may.
3000 francs wala 2000 francs mooy tax nit topp.
Khadija.
Da ngeen may ñu waxtaan.
Loolu laa leen di expliquer sànq.
Xaaral ma expliquer Kassane.
Ñun dañoo nekk di député, man moom dama député parce que man xaw ma luy politique.
Expliqué, joxal Jaari Kalsaan.
Te man kese, voilà, te kese musuma jox dërëm.
Daaneel gul.
Yëg bi ñu yëg bi moo tax.
Kassane, li nga wax
Man damay wax parce que man moo ma defar, moom moo ñuy yëg.
Wuy leen ma, da ngeen may may, da ngeen may may.
Waaw, léegi déglu leen ma rek.
Da ngeen may may, émission lañ nekk, dañuy dégluwante.
Wuy ma.
Boo leen dégluwantewul du neex.
C'est-à-dire waaw, taxawal, taxawal léegi, taxawal.
Noppi leen.
Marie.
Déglu, noppi, dañuy dégluwante. Wuy ma, Pape Thiam, dañuy dégluwante.
Xam nga la mooy problème?
Dañuy dégluwante.
Jeunesse bi bu ñu amoon ci luñ téye, buñ topp Pape Thiam mii wala man mii.
Voilà.
Man Macky Sall loo kese woo ak ku man di doon, ak ku man di doon. Ah.
Ko mu daaneel.
Wallahi asim, jarul ma génn sama buntu place di la topp ak loo mën di jox ci àdduna, parce que am naa ci lu ma téye, yaakaaruma ci ñoom. Jeunesse bi waruñoo toog mukk di xaar ab politicien defar la. Gis nga réew mi fi mu toll nii, ah, bu kenn yaakaar ci kenn ku dul sa bopp. Boo gëmul sa bopp, dundal self met. Gis nga, boo gëmul sa bopp doo avancé.
Loolu am na.
Ñun xaaral, may ma daaneel rek, may ma daaneel. Pape Thiam mii dafa wax léegi lu am solo. Nee nañ mën nañ jël ci moom exemple. Man mii comme noonu, xale bu ndaw laa fii, samay morom papa kese joo fi nekk di jonganteeg man comme li may def. Mais gëm sa bopp moo la mën a àggale foo bëgg àgg. Boo gëmul sa bopp, ñun ci dañoo ambulant ba suñ mbagg yi di buñ la bu ma sumee sama buubal la, da ngay gis train yi.
Voilà.
May leen, non, Pape Thiam, mayel kii.
Benn cadre, dama lay wax benn affaire. Gis nga doomu dëkk bi, na ma Yàlla baal quoi, mais maanaam dafa xaw a des. Dañu war a fayit, mais dañuy xaar. Am na lu fi paase, ñu ne xaw ma Am na ko fi jënd ay Jakarta jox ko, mais Jakarta du liggéey, nañu waxante dëgg. Jakarta du liggéey. Mais Tamba amul usine.
Waaw, léegi
Déedéet, Pape, da ngay
Waaw, nañ demoon Tamba, ana usine coton
déglu ma, bul xeeb, bul xeeb, bul xeeb.
déglu rek. Waaw, oui, ma aji, waaw, may la ma dama leen may.
Da ngeen may am jëm ñëw, may leen am jëm ñëw, may leen am jëm ñëw.
Waaw, sama gars, dama leen may ngeen yéen ñëpp ma déglu naa, may leen ma rek li ma wax. Gis ngeen, par rapport à arrivée de président, da ngeen war a fàttali que président, c'est le président de tous les Sénégalais.
Xoolal temps waxtu baa ñuy dab, faw ñu wax ñëpp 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 wax. Ah,
Loolu ak muy ñëw, gan buy ñëw, foo ko muy ak fu mu munta ne, da nga koy ganale. Gis nga benn côté,
Mu jaral la nga taxaw 8 heures ba.
Noppi noppi la, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw, may ko
wuy ma, dama expliquer rek, ganale dañ ko war a ganale. Non, non, da
Man gis naa ko
mu ñëw, may ko mu ñëw, day argumenté, may ko mu ñëw.
ngay déglu rek laa leen déglu. Gis nga Pape Thiam, Pape Thiam, gis nga jamono bu ñu toll, si tu fais pas la politique, la politique va te faire. Gis nga benn côté lañ nekk, gis nga comme li nga wax rek laa la wax, jeune bu nekk na nga am fi nga fi si li ngay basé,
Mais Sénégal amul
Nañ
mais na nga jàng.
politicien,
Wuy ma,
waxtaanee aussi am jë ngir
Sénégal
da ngay déglu
Yàlla,
amul politicien.
rek, da ngay déglu, da ngay déglu, ma expliquer rek laa la wax.
may ñu jaari jaari jaari
Sénégal système bi moo
Gis
débat la, may ñu
baaxul.
nga tey, waaw, da ngay
C'est le
jaari
déglu rek, da
système qui est tellement nul.
ngir Yàlla, débat la,
ngay déglu rek, da ngay déglu rek,
Système bi moo nul en fait.
du xeex, du xuloo,
da ngay déglu rek. Wallahi dinaa
Système bi
dañuy débat.
ñëw, wallahi, wala fi ngeen ñu wax dinaa fa ñëw.
c'est tellement nul. Politique 1960 yi
Kaa ma expliquer la rek.
Moom laa lay wax
dañ ko dépassé.
Non, damay expliquer la, kaa ñu wax
jaari, da ngay
On est au
la. Gis
may mu daaneel,
21e siècle, boy.
nga tey Pape, di nga gis benn xale bu jigéen, exemple laa la wax.
may ko mu daaneel, daanelal.
Man tey am na ñu wax Jakarta bi baax na wala baaxul, am na ñu wax. Gis nga tey am na xale bu jigéen ku nekk jigéen bu jamono bu ñu toll sénégalais seen idéologie.
Sañoo ne baaxul ndax jox nañ la ci Jakarta yi.
Non, waaw, mais dinaa la expliquer, laa la wax, la ma la wax tey dinaa jox Jakarta.
Jox nañ la ci Jakarta yi. Jox nañ ko ci Jakarta yi, sañul ne baaxul.
Waaw, dinaa remercier Sidi Kaba, jox na ma Jakarta.
Waaw, fii ñu wax waaye
Sidi Kaba jox na ma Jakarta, kontaan naa si yow, kontaan naa Jibi Cissé.
Non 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 non
Kooku dama koy wax. Waaw, man Sidi Kaba, yàlla nga fi yàgg wér.
am ja, léegi da ngeen may man maay wax,
Waaw,
dama la ko ñaan.
léegi man maay wax.
foog ma gërëm ko parce que dafa nekk di def loo xam ne
Barke turandoo.
Déedéet, man ngeen koy ñaan, man ngeen koy ñaan, maa joxe parole.
Non non non, may ma rek, may ma.
Dama ne maa joxe parole, man ngeen koy ñaan, noppi leen.
xam nga la mooy problème bi. Waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu rek.
Waa, déglu leen ma.
Mari, foog ñu développé.
Maay joxe parole, maay joxe parole.
Wuy ma Mari, may
Non non.
Dama ne maay joxe parole, man ngeen di bañ.
ma Mari, Mari, dama lay jox ñaari exemple rek, ñaari exemple, ñaari exemple rek laa lay jox si xale jigéen, ñaari exemple.
Kenn waxatul, maay wax léegi. Bu kenn wax, maay wax. Non non, bu kenn wax, maay wax léegi, man maay wax. Am ja, depuis sànq ba tey yéen a ngi wax, bàyyi leen ma wax.
Dama lay jox ñaari exemple rek ngir Yàlla, ñaari exemple nga xool.
Non, déedéet.
Am na ku ñu financé 300 000 nga la de, 300 000, ñoom ku nekk jox nañ financement trois, kee mu dem jënd frigo 250 000.
Codé.
Dama lay jox jël 250 000 jënd pousse-pousse, mooy pousse-pousse bi mu ngi jaay glace di jaw. Keneen ki ñu financé ko 300 000, c'est ki jox ko 300 000, xam nga la dem jënd cheveux ak iPhone. Pour wane que nit ñi seen gëm-gëm moo yem quoi ak li nga ko mënta jox. Am na jeunesse yoo xam ne amuñu rêve, na nga leen jox 1 million comme Carlton Shop.
Waaw, léegi am ja, temps baa ngi xoj, temps baa ngi xoj. Lan ngeen xalaat ci chômage bi, jeunesse bi nekk ci Tamba? Lan moo tax xale yi bëri, jeunes yi bëri am Tamba amuñu liggéey?
Marie, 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 ya nga ni tooñ politicien yi.
Est-ce que tamit duñu wax ak politiciens yi ci côté boobu noonu?
Xam nga lu tax ma ne ya nga ni tooñ politicien benn ins?
Déedéet rek, non non.
Du tout le temps que le politicien est responsable. Du tout le temps le politicien bi responsable.
Léegi yow jeunesse bi ak emploi yi, waaw, gis nañ ndaw yi bëri nii fii Tamba nanguñu liggéey, nañu waxante dëgg aussi,
Loolu waaw, loolu laa lay expliquer. Du tout le temps. Waaw, j'ai compris, j'ai compris Marie, j'ai
Gis nga
nanguñu liggéey.
compris. Attends, moo tax fa laay ñëw.
Donc lan ngeen xalaat ci loolu?
Moo tax ma ne le
Waaw,
sànq wax nga lu am solo,
politicien n'est pas tout le temps responsable. Parce que doo gis koo xam ne sama genre yi 15 heures ngay yeew di daagi daagi ci koñ bi te teg sa ataaya di naan woo yal na ma Yàlla may xaalis bu bëri. Foo koy jëlee?
maa ngi door a kontaan ci yow.
Foo koy jëlee? Non, xëyoo gonto, foo koy jëlee?
Waaw, xam nga la mooy problème bi.
Gis nga politicien, état tamit dafa am benn part de responsabilité sur les trucs, sur les trucs.
waaw. Est-ce que tam ataaya bi tamit ci koñ bi, ci gox yi, wax
Waaw,
Mais Marie,
leen si aussi.
loolu laay ci ataaya bi laay ñëw, Marie, ci
mais Marie, Marie, lan
Waaw,
ataaya bi laay ñëw.
moo gën a mobiliser fii, Pape Thiam?
Ci ataaya comme Pape Thiam lu mu wax sànq, comme Pape Thiam lu mu wax sànq,
Dinaa la wax benn, dinaa la wax benn affaire.
Trop c'est trop.
daa koo xam ne Pape Thiam, déglu ma, déglu ma, daa koo xam ne papam day nekk kaaw wala magam nekk kaaw, ñu teg ko fii ne yow yaay gérer mbir yi, mu
Oui ma. Trop c'est trop.
Merci.
Trop
yaakaar ci moom. Côté
Pape, Pape,
c'est trop.
boobu aussi je suis d'accord
Pape.
Man dinaa la wax benn affaire, dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne dafa ma metti Tamba.
avec toi. Yaa ngi comprendre? Voilà.
may ko,
Te ñu bëri bàyyuñ ci xel.
Waaw,
Tamba mooy dëkk boo xam ne fu waay mën a nekk, barki Alxuraan, bu ñu nee Tamba rek nga geesu. Te mooy dëkk bi gën a pauvre ci dëkk yi.
c'est vrai.
Tamba ay lamp sax na la rey. Tamba amul dara. Jakarta yi gi leen di jox nañ ubbi usine yi, ñëpp liggéey, xale yi liggéey.
bàyyi bàyyi
Les Pape Thiam,
Mais gis nga nit ki, gis nga Jakarta, gis nga Jakarta jàppandi la.
Li mu doon bëgg a wax, Pape Thiam, Pape Thiam,
Te jeune boo ko bëggee dimbali doo ko wax jàppandi.
doo ko jox Jakarta.
Nit doo yëkkati jën di ko may, da nga koy jàngal ni ñuy nappee.
léegi Papa, Pape Thiam, Pape Thiam, gis nga Jakarta bi
Loolu mooy dëgg.
Problème bi
nga wax
léegi nag wuy
loolu moo tax ay
non, non, oui ma
leen ma,
Sidiki Kaba ak ay man
Marie, non,
wuy leen ma,
politique ma, man faraluma
jeune
débat bi nag
kenn.
Marie, emploi des jeunes bi foog mu wax si par rapport emploi des
neexoon na waaye rek. Waaw, temps bi daf ñoo xoj.
Waaw, man dama bëgg a wax ni du ngeen ma may ma wax ngir Yàlla.
jeunes.
Waaw, waxal gaa, parce que temps bi daf ñoo xoj, temps bi daf ñoo xoj.
Ah, c'est trop trop, c'est trop is waaye may ma wax. C'est trop.
May naa la. Waaw.
Oui ma, xam nga la problème.
Waxal rek ñu tëj, ñu daal di tëj foofu noonu.
Ñaata million, ñaata million la Maître Sidiki Kaba jël def ko ci ay Jakarta? Ñaata million?
Centaine de millions ci di.
Mais loolu mënut a tabax entreprise bu seen yi muy jox Jakarta yi mën a liggéey.
Bu mag nit ñi liggéey ci
Mais da nga xam Jakarta pour lan la yow?
Xam nga la mooy problème bi.
transformation.
Yow da nga xam Jakarta pour lan la?
Eh déedéet, déglu.
Non, xamoo leen Jakarta pour lan la yéen?
Ay waay may leen ma wax ngir Yàlla.
Waaw, bàyyi ko mu wax, may ko mu wax,
De bu leen wax loolu, bu leen wax ku nekk ak Jakarta.
May leen ma daaneel.
Am man gis naa ko xam ne jox nañ ko Jakarta, mu jaay Jakarta, ubbi salon coiffure.
May leen ma daaneel. Très bien, c'est bien.
Est-ce que nga?
C'est
Non, Nawetaan.
Lan mooy
Wuy ma, nawetaan dama la nawetaan.
Déglu leen, déglu leen. Non, man aji laa doon xaar rek pour ma mën a tëj.
Attends, damay wax rek.
Mu bëgg a daaneel,
Tey nga liggéey benn semaine, nga bëgg liggéey benn un mois, ñu ne la Fallou, baal ma rek, baal ma rek. Xam nga tey soo gisee may wax
Waaw, jëlee 10 secondes, jox ma 10 secondes.
Waaw, wuy leen ma léegi nag.
Soo gisee may wax
Léegi Kalsane, li nga bëgg a wax dañ ko wax ci booy tàggatoo.
Marie, s'il te plaît, baal ma rek.
Li nga wax jeex na.
Baal ma. Xam nga tey Kalsane Waa Tey Kalsane dafa nekk Marie lii nii, peut-être tey tu nous as donné une occasion boo xamante ne on pourrait s'exprimer, on pourrait dire li nekk suñu biir dënn.
Temps bi moo ñu xoj. Temps bi moo ñu xoj.
Tey man Mbaye liggéey naa pendant des années, liggéeyal naa entreprise boo xamante ne pendant des années, xëy xëy nañ ma dañ laa mise à pied wala dañuy xaar.
Fay ñu sa droit.
Nii ak nii, fayuñu ma sama droit, sama liggéey arrêté na, aw ma ci lu ma jàpp. Ma gisaat leneen, dem di ci taaba taaba, dem di ci taaba taaba, ñu xëy ñu ne la dans un mois dinañ la woo, dans un mois doo leen dégg, ñeneen ngay gis ñu liggéey.
Dëgg la.
Déglul.
Est-ce que yaa ngi Donc liggéey bi Fii moo amul looy def.
Merci beaucoup, merci beaucoup Adji di ci li nga wax noonu. Waa léegi merci beaucoup ci fi nga daane la rek fa lay ñëwee.
Man li may daaneel.
Waa léegi.
Kalsane, léegi nag dañuy bàyyi ñu tàggatoo, temps bi daf ñoo xoj.
Waaw, très bien, may ma mu nekk sama tàggatoo.
Waaw.
Ñun li ñu assumé.
Tekkee nañ.
Ñëw yor benn mbuus.
Na yow 30 000 jigéen kon tekki.
yor ñetti tubéy wala ñetti mbubu. Di xëy ci di romb xale yu rafet yi sañse bu baax, ñu gàllu suñu mbuus di ambulant. Waa dëkk bi bëgguñu loolu. Ba pare xoolal.
Jërëjëf Kalsane, jërëjëf, jërëjëf Diary. Léegi dañuy tàggatoo comme temps bi xoj nañu.
Waaw, léegi man damay tàggatoo ci sur affaire jeunesse bi ngay wax et tout, ci laa mën a tàggatoo. J'ai rien à remercier, je remercie personne. Tu vois, man li ma bëgg a wax, c'est quelque chose boo xam ne je remercie personne. Lan lay tàggatoo? Sama jeunesse moo ma ñor en fait. Man mi jeune laa, tu vois, man dama bëgg a nekk leneen. Gis nga Pape Thiam jógewu fii, Fallou jógewu fii, kenn jógewu fii. Ci beneen dëkk, waa ci beneen dëkk la ñuy jógee ñëw fii di liggéey. Xam nga loolu lan la? Complexe. Gis nga, complexe moo war a deñ.
Wax na dëgg de booy.
Complexe moo war a deñ. Dañoo complexé, jeunesse bi dañoo complexé. Da ngay gis kuy bañ liggéey bi fii, boo demee France, xoolal livreur lañ fay def de ak garde corps. Xaw nañ fa dee.
Bala ngay laal tubaab.
Merci beaucoup Diary, merci beaucoup.
Bala ngay laal
Mayal kii mu tàggatoo.
Ñu benn.
Nga xëy fajar di ko laal ba
Je suis d'accord avec toi. Gis nga Adji Mbaye lu muy wax nii.
Salaire
Merci, may ko, may ko, may ko, may ko.
Lu muy liggéey.
Diary, Diary, merci, tàggatoo.
Voilà, man li may tàggatoo, li may tàggatoo, Jeunes yi, balaa nga fay naam nga nekk fa.
May ko mu tàggatoo, may ko mu tàggatoo, merci beaucoup. Très pertinent,
Balaa nga fay naam nga nekk fa. Gars yi nañ dem uti diplôme. Ñu amul diplôme yi, ñu amul métier, ñu dem jàng métier.
Am ja.
Mais c'est juste jeunesse Tamba laa la nekk di wax. Na gars yi dem uti xam-xam. Comprendre nga? Dafa am yoo xam ne bul wéeru si nit.
Waaw.
Bul musa wéeru si nit. Est-ce que comprendre nga? Ba sa waa kër, ba sa mag yi nekk si kaw, am na ni ngay mel, am na ngay mel ni ngay mel kër ga, yaa fuus ngay nekk.
Waaw, merci beaucoup.
Voilà, di kontaan si yow, di kontaan émission bi daal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Di lay remercier bu baax, di xam di jéggalu gars yi fii.
Maa leen gën a kontaan. Khadija, mën ngaa tàggatoo ak
Waaw Marie, man li may wax bëriwul, dama lay remercier rek. Di kontaan ci woote bi. Kontaan leen trop parce que lii tamit dafa tax ku nekk nga génne li nekk sa biir xol. Waxtaan la daal, du xuloo du xeex. Ku nekk da ngay génne li nekk sa xel ak lu nekk sa xol, te ñun ñëpp ay jeunes lañ. Ku nekk dafa am loo bëgg, ku nekk dafa am foo teg sa bët, ku nekk dafa am loo visé. Dañuy ñaan Yàlla rek jàppale ñun ñëpp ñu yegg foofu noonu. Waaw, merci beaucoup, loolu laa may tàggoo.
Soxna Aji, mën ngaa tàggoo.
Merci beaucoup Marie.
Aji, déwén nga am jëkkër.
Amin yaa rabbi, moom rek laa bëgg. Merci beaucoup Marie, kontaan naa si woote bi parce que tey tu m'as permis li nekkoon sama xol ma wax ko, ñu waxtaan. Te ñun ñii ñëpp on est des frères et sœurs. Pape Thiam mii sama càmmiñ la, Jaari sama rakk la, Fallou Kalsane sama nit la, kii sama mag la, kii sama xarit la. Donc da nga boole ñi nga xamante ne certes xol yi benn lañu. Ñoo ngi ñaan lii mu gën a sax, kontaan nañu trop. Man moom kontaan naa vraiment.
Maa leen gën a kontaan. Sëñ Thiam, nga tàggatoo.
Waaw, di kontaan Ni ñëpp kontaane rek. Beneen bi ci des mooy nañ defar dëkk bi. Dëkk bi nañ ko, maanaam nañ ko taaral quoi. Fallou Kalsane ubbi benn shop mun rafet. Xam nga nit day jóge Dakar, nit day jóge Kaolack, dem ci Pape Thiam def pause, place bi nice, maanaam day taaral dëkk bi. Dëkk bi dañ ko war a taaral. Jakarta bi doxul, nañu ubbi usine, xale yëpp liggéey. Man barke Khalifa Babacar damay tiitaroo Tamba. Même Tivaouane su ma fa nekkee wala Dakar damay ñibbisi, ndax suñu wërsëg fii la ko Yàlla def. Te pourtant ci tepp tepp lañ commencé, li sëñ Fall wax naan tepp tepp a gën yuréet. Mais ñu bëri dañuy xaar lu ngande.
Bëreet lañ bëgg, bëreet mënul am.
Dinaa la wax benn affaire loo xam musuma ko wax kenn. Barke Khalifa Babacar Si fii laa mos a téye 1 million.
Ndeysaan.
Wallaahu azim.
Liggéey rek ko wóor.
Bi may ne si Tivaouane wala may nekk feneen, dama doon foo du buloo doonu woon dajale, mais fii la lépp takkoo. Te pourtant ñëw mu foon pour toog liggéey, dama fay ñëwoon pour def benn temps bu ndaw. Kii xam na si dara. Temps bu ndaw waroon dem Maroc ànd ak benn maire, Yàlla xam na ko, mais fii la ko suñu borom tuddee. Sëñ Fallou nee na tepp tepp moo gën yuréet. Léeg-léeg damay faral di toog ak benn booy, xam nga muy def, day génn téléphone am ci internet bi, ay rans lay seetaan te xëyul gontul de. Xam nga barke Alxuraan, xam nga laa koy wax, dama naan ko sa bët dafa rëy te ku yéex a am ngay doon. Gis nga ni ci vélo ngay commencé, Ba Yàlla indi oto. Ñun ñëpp ci lañ.
Merci beaucoup, Pape Thiam.
Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant ci jotaay bi.
Merci beaucoup.
Marie nag bokkuñu diine. Chrétien la, jullit laa, waaye maa ko bëgg.
Donc kontaan naa vraiment ci jotaay bi, ci plateau bi. Ah, li ngeen wuyee seen invitation, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen bëggee. L'émission aussi tire à sa fin. Du ma dem sans tàggatoo di wax ni ki ma habillé tey mooy Khadim Bamba Seck, Teranga Boutique, le PDG de sa génération. Donc merci beaucoup ak Kumbis Coiffure. Ah, ak Kumbis Coiffure, képp ku Kumbis Coiffure tey moo ma defaral li, defal ma ay maquillage yu baax.
Bien sûr, il est le PDG.
May leen ma ma tàggatoo def maquillage yu baax yi. Ah, merci beaucoup Kumbis Coiffure, à toi aussi. Merci chers internautes d'avoir été scotchés à notre programme. Ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha Allah, fii ak 15 jours, ci yeneen débat, ci yeneen waxtaan yu gën a pertinent entre jeunesse. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.